Di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi ci Sen TV officiel. Pa Ousmane, déglu nga reportage bi.
Bu baax.
Sa xalaat?
Li ma ci xalaat ak li ma ci jàngat ak li ma ci gis, mbirum viol nañ ciy teey. Ndaga kaso bi bëri na ñu fi tëdd, ñu nag ay at ñu xoolaat wala ñu dem ba tëdd ba mu pare, te fekk na lañ ko doon jiiñ nekkul moom.
Dëgg la.
Sama benn xarit ma sama ci nettali bu yéeme, ndeysaan, prof ba lañ jiiñoon viol ba, te yaay jaaku complot, ñu dem ba xale ba taxaw ca baar ba, fu mu la laal ci kanam, fu mu la laal ci kanam, moom daal def na ma nii ci kanam. Njaga njaga, moom daal daf maa laal ci kanam ne ma nii.
Waaw.
Te xoolal, tëj nañ boobu waaju lu tolloog 2 at.
Oh.
Après ndeysaan mu jéggal la, ñu ko topp leen plainte, mu ne jéggal naa leen. Ndeysaan ab jàngalekat la woon sax.
Dañ damaa laal.
Damaa laal ci kanam.
Waaw, gaa yi jàpp Waaw.
kanam nga jàpp ko. Mu yaay ko complot.
Waaw.
Ba mu demee ba xale bi taxaw ci baar bi leeral kanam gi, moom kanam gii la wax moom. Parce que Tëj nañ ko 2 at parce que lu complot bi day des.
Oh, te tëj nañ ko 2 at.
Te Sénégal viol dañ cee gaaw ba. Man li ma gisee man viol Sénégal, buñ ne diw rek moom avant muy leer yóbbu nañ.
Voilà.
Te waxuma dara waaye sa der gi muy yàq.
Oh.
Sa der gi muy yàq après. Mbaa pëccaag ñu jógee ci viol ba ne non, kon détournement la, kon dana wax ko amul nangam ak amul ay at nangam ak nangam. Nañ ciy teey. Li ma gis fii mooy dafa mel ni enquête bi xaw naa des. Nañ ci gën a xóot, gën kaa leeral, taxaw ci, focus ci ba ki ko def ñu jàpp ko. Protège wuñ kenn, mais dafa mel ni xaw naa des. Beneen bi moo di ndaw si tamit ko baax la, mais yenn saay mbaax day lor nit. Yenn saay baax, surtout Sénégal gii. Yenn saay gis nga jamono fi ñu toll, daanaka waxuñu kenn mu ñàkk kersa nag, mais ñàkk kersa geeg am fulla geeg wax yu gàtt yi yépp day xaw a muccal nit. Yenn saa nga gis sa benn dëkkandoo wala sa mbokk dara lu ko bëgg a taasal, nga koy lijjanti, di ko lijjanti, di ko lijjanti ba far dugg ca. Loolu sax man seetlu naa ko ci. Ndax ba mu xamee ne xale bi xam na góor te mbindaanam la, bu ci gis nga bu ci continue toon di ci lijjanti, mën naa am sax lii lépp du ko ci fekkante. Te ci biir dafa mel ni yaayam xamoon na ne mas na kaa xam, ndax lan la daloon ca kër patron bu njëkk ba bu ci duggaat. Kon ñoom xam nañ li xew. Comme que yéen nag miin ngeen yooyu wala loolu jommalu leen, man nag du ma ci dugg di lijjanti ba far des ci. Mais nag jëf du taaloo rëccu da koy caatloo. Mën naa am lu baax rek la ci jublu woon. Beneen bi moo di xale bi. Xale bi dafa mel ni fenkat la. Xale dafa mel ni fenkat. Loolu nag bëri na ci xale yi. Xam nga li tax mu mel ni fenkat la? Nga xale njaga. Xale dañ koy def palaasu xale. Xale yi nañ dem jàngi. Xale yi ñu jaayloo ndox mu sedd ci rond point Zido yi, rond point Pass Mbao yi dañ koy ba. Xale yi ñu dem di mbindaanloo nañ koy ba. Xale yi ñu daanloo seen doo, xale dafa war a jàngi, mag dem wuti wërsëg dundal leen.
Dëgg la.
Yaat ma géey sama benn xarit ca gin gi neew moo naan Pape Ousmane, ñàkk kenn du ko jëmbat ci kër.
Déedéet.
Ñàkk kenn du ko jëmbat ci kër. Jamono ji fi ñu toll ni kër gi metti na. Bul tax nga dagg jàngum xale yi.
Dëgg la.
Na xale yi dem, yow dem, yow mi mag yaay dem di xari mat, yaay dem di fori ndéef, yaay dem di fori dagg ji ñax, yaay dem di lijjanti di indil xale yi ñuy dund. Na xale yi dem jàngi ji, ndax ku jàngul góorgóorlu ta tari nga ñàkk paas gaal gi raw la nga lagg tëri. Li xale bi nag jàng gi ñu ko teel a daggaloo njàngam, muy liggéey fu ne mu xam ko, kër gu ne mu xam ko, fu ne mu dugg fa, day dem ba pour mu def la nit day jafe. Te ñu ngi jéggul nag, waaye bëri na suñu mbokki séeréer yi, xale yi ñu daggaloo seen njàng, indi leen Dakar ñuy jàng, ñuy liggéey, nañ koy ba. Liñ fiy jëlee moo di viol ba tàyyi, dañ ko fa ba tàyyi, am ëmb ba tàyyi, kenn xamul kuy baayu xale bi ba tàyyi. Yooyu yëpp mi ngi am. Nee nañ réew mi nag d'accord neexul ci ñëpp, mais nag fii Yàllaa fi nekk, Yàlla mooy dundal ñëpp. Wa ka'ayyin min daabatin laa tahmilu rizqahaa. Oustaz Makhtar xam na li ma wax. Kon mbir mi kon nañuy bàyyi di jëmbat ñàkk ci kër yi, di bàyyi xale ñu dem jàngi ji. Mais loolu tamit feeñ na ci, macha Allah, mën a fen gis naa ko ci, mais mën a am tamit yar bi ñu ko yaree la, waaye tamit waajuru sàggan. Yow sa doom sëñ gaa def lii kay ci waxi téléphone gi, mais taxaw ci. Mais daal dafa mel ni ñoom seen doom dañ leen a sonal ci kër yi, daa mel ni seen doom yi dañ leen a lakkal, ñu bàyyi leen ñuy taxawaal. Yooyu yëpp mi ngi ci. Mais boo analyser lépp daal, macha Allah, bëri na ay ruq-ruq yoo xam ne buñ ko seetantaloon lii mën na cee bañ a am, ndax gëw ma ne kiñ ko taqal ni mi ngi ci biir. Mais nag nañu yónni yàgg te enquête seetaluñ ko, mais taqaluñ ko, mais liñ gis daal dafa mel ni bokku ci Ndiaga Fall.
Jërëjëf. Wàllu enquête nga wax, sama xel dem ci Major Gassama, enquêteur la bu xarañ. Yàlla na Yàlla bàyyi ko xelam. Fi mu jaar ci bare bare bari jaar def na fa ay résultats. Te information yi ma am ci moom mooy yàkkamtiwul enquête am.
Macha Allah.
Yoon.
Maanaam ab enquêteur doo yàkkamti sa enquête. Moo tax bi nga waxee enquête, sama xel dem ci Major Gassama di gendarme. Maa ngi nuyu tamit gendarme yi nekk présidence, dañuy suivre, macha Allah. Bu baax a baax a baax a baax. Déglu nga reportage bi, angle yu bari tamit feeñ na ci.
Waaw, angle yu bari feeñ na ci bi may njëkk a wax, mooy angle bu mujj bi. Angle bu njëkk bi sax laay wax, mooy parfois lu ñëtu mën na laa yóbbu ci lëj. Waaw, patron bi maanaam lu ñëtu na xale bi. Bu ca taxawoon rek foofu noonu, rafet naa njort ne mbir mi du yegg si fii. Waaye ba mu luññatoo woo xale bi, xale bi wax, mu ne ko dama koy wax diw, mu ne ko bu ko ko wax. Wax bi mu ko wax diw moo tax chaîne de transmission bi yokku, mu waraat ci famille bi. Looloo waral coow li yegg si fii nii. Mais bu fekkoon ne yem nañ ci place liggéey kepp la, ak donte ñàkk na ndawam bu yàgg, mais loolu yow patron bi sa yoon nekku ci. Ñàkk na ndawam, jox nañ la ko, mais kii sa yoon nekku ci. Xam nag duñ la jox jigéen bu am 14 ans, même ñoom soo xool dégloo reportage bi, ñii nee nañ 14 ans la am, ñii nee nañ 17 ans la am. Kon loolu rek dafa lënt. Ñaareel bi nga fa ñaaw njortu ne kii dafa mel ne ñàkk na ndawam, mais lu ci sa yoon, li ngeen seq mooy bu liggéeyee ba tabaski nga fay ko xaalisam, delloo ko ay
Foofu am naa ci xalaat. Man damaa jàpp ne ndaw si li mu def la war a def. Day responsable, day yaay. Parce que Ah.
Moo ko dugal de. Moo ko dugal de.
Waaw.
Non, d'accord, non.
Maam Fall.
Non, yenn saa yi yenn saa yi ci sa responsabilité.
Fall foofu laa doon xala foofu laa
Ngay duggee, waaw.
Mais yenn saa yi ci sa responsabilité.
Ci ngay duggee.
Ci doom ji nga jur sax, di nga ci duggee.
Waaw.
Waaw.
Mais problème mooy xale bi ci moom la ne.
Ci moom la, waaw.
Xale bi ci moom la ne, kon moo yor responsabilité moo ko yóbbu hôpital. Moom la ñu wax. Ndax dafa war a noppi.
Fall, loolu ba léegi lu ñëtu la.
Mënoon na cee dugg, mais mën naa bañ a xóotal.
Waaw, merci beaucoup. Loolu ba léegi lu ñëtu la, may ma rek Fall, ba léegi loolu lu ñëtu la.
Demal.
Xam nga wala lu ñëtu la.
Demal.
Yaa ngi dem yóbbu xale bi hôpital ngir xool ndax dafa ñàkk ndaw wala ñàkk ndaw.
Déedéet, loolu yóbbu ko hôpital de.
Lan la ko yóbbu hôpital?
Merci, ah.
Ca ba lam doon xet ga.
Maanaam dañoo bokk même fu ñuy demee toilette. Mu seel na xale bi. Boo gisee may leeral nii mooy ñi ñuy dégloo tax quoi.
Effectivement.
Xale bi, mu gis ne fu xale bi tuuree ndox ba pare, bu sawee ba pare, day am xet. Xet googu en tant que jigéen.
Waaw, effectivement. Xam naa.
Mu ci la woo xale bi ni ko ndax dafa am yuy weex yuy génn ci yow. Xale bi xamal ko ni ko am na yuy weex yuy génn ci man. Pour faj loolu.
Waaw, ok.
Loolu ko yóbbu hôpital.
Léegi nag ci hôpital bi lay door a découvrir ne.
Médecin bi moo ko wax ni ko kii ndax yaa ko jur?
Moo ne ko carrément kii
Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon delloo ko ay mbokkam ndax yàq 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 nu mu tëddi ñàkk na ndawam ci luy yàgg. Xam na góor.
Léegi nag Fall, ubbil nga ma li ma bëggoon wax.
Xam na góor ci lu yàgg. Acca,
Lu ñëtu boobu noonu. Médecin ba la ma ko waxoon, bu ko defoon, est-ce que dana egsi fii? Delloo ko ay Mbokkam.
mbokkam.
Moom delloo ko ay mbokkam, dafa lu ñëtu. Fall, est-ce que yaa ngi comprendre? Moom delloo ko ay mbokkam de.
Ñëwal sa xalaat, dama koy respecté.
Dafa continuer di lu ñëtu. Léegi nag lu ñëtu boobu nag, léeg-léeg ngay lu ñëtu lu baax sax, lu bon fekk la ci. Ah billaahi, léeg-léeg ngay lu ñëtu lu bon it, lu baax fekk la ci de. Léegi nag moom da doon lu ñëtu ngir baax, waaye far nag tey ñu teg ko diil. Man moom diil laa jàpp ne moom lañ ko def. Muy benn. Ñaareel bi ci enquête bi yëpp, Fall, muy côté xale bu jigéen bépp enquête bi porte plainte ak côté xale bu kii jàng kii patron bi. Li ma si jaaxal mooy xale ba kam wax ne moo njëkk ca moom, ba léegi woowaguñ ko. Mooy ka nga xamante ni moo jëloon ndawam ca dëkk ba. Man ba léegi déggaatuma ko. Benn yoon lañ ko tudd rek, pare nañ ci. Seetlu soo dégloo vocal bi benn, soo dégloo reportage benn yoon lañ ko déglu, pare ca. Waxaatuñ ci dara. Léegi ñu ngi vocalisé wu ci kan? Patron bu njëkk ba te mu nekk Ndakaaru. Ñaareel bi mooy patron ñu ñaareel bi nii. Mu mel ne kon wàllu bëggum xaalis dugg na ci.
Wax nga dëgg de.
C'est vrai, moo ngi ci.
Waaw.
Parce que këlee njëkk ci man.
Waaw.
Waaw.
Te kenn waxul ci kële, mais ñoo ngi wax ci li bi am patron Liberté 6 ak patron Guédiawaye.
Ci nga xamee ne kon foofu day mel ne bëggum xaalis Ma nga ca.
moo ngi ci.
Patron bi nag ku baax la. Ndax li ko ci fekk mënoon na ko cee bañ a fekk. Ndax soo xoolee fay na sax xale bi loo xam ne liggéeyu ko. Ndax soo xoolee it yaay xale bi woowaat na ko ne ko damaa bëggoon nga fay ma, nga fay ko kii, mu ne ko ñoo waxal moment yi liggéey yu ma sama liggéey dafa xaw a taxaw, mais nee na ba ma koy fay sax dama koo fay lu ëpp loo xamante ni moom liggéey na ko. Kon da ngay gis ne carrément wàllu mbëggum xaalis dugg na ci côté boobu. Ñaareel ba da ngay gis nag parents yu ñàkk responsable ci xale bi. Ndax mënuma comprendre xale bi nekk dëkk ba ñàkk ndawam ca kam doon génn nag, ñoom ñaar ñu bëggante woon. Nga xam ko yow xale parent bu jigéen bi, nañ bàyyi xel ku jigéen yaayam xam na ko, moom moo ko wax. Mu ñibbisi waat Ndakaaru ci.
Ci patron bi, ci li mu wax moom, xale bu góor, xale bu jigéen bi, nee na patron bu njëkk bi da ko doon tëddee. Yaayam it xam na ko.
Xam na.
Ba mu ñëwaatee amaat patron bu jigéen bu am jëkkër, mu oo ko téléphone, nee na patron ne maa ngi déglu, yaayam ne ko fexeel ba lu la daloon ci sa patron bu njëkk ba bu mu la dalaat fii. Kon complice am na ci diggante yaay ji ak doom ji, mooy ñàkk responsabilité. Ndax mënuma comprendre yaay ni mu saxee ci xol ak doom. Nga sa doom ñàkk sa ndaw sa dëkk ba, waxoo ci dara, mu ñëwaat Ndakaaru, patron bu njëkk bi ci waxi xale bi di ko tëddee, nga xam ko, waxoo ci dara, nga indiwaat ko fii. Yooyu yëpp ñàkk responsable la.
Am naa ci.